Kooru Baay Seex.
Kooru Baay Seex.
Xëyaat naa di wër Baay Seex ca Parcelles ba Géejawaay, ku gis waaju am ay jubbu dik ndaama rëcce faan. Xëyaat naa di wër Baay Seex ca Parcelles ba Géejawaay, ku gis waaju am ay jubbu dik ndaama rëcce faan. Fitam waa nga rëy ni gaynde buy xolle mel ni muus, xelum lëg la sàllooy way dexuk yewwu moo ko naan. Pikin, Mbaaw, Yaraax, Kastoor, Medina ba dem Rëbës, Plateau, Maris, wër naa fi Baay Seex ba Parc Aan. Ma far dàcc dëpp ak coono jëm boori Kër Masaar, falaa fekk baay foofee mu lal ab deram di ñaan. Ne day faj tawat, faj aajo, rab jinne moo ci ay ku sëñ ngunnu bàddil xam-xamam mag na wàlliyaan. Xewar, rand, wen, rat, feex, xayak dimbu soon digóor siteeg saanjakum lottal xasum kàdd dee ko naan. Xewar, rand, wen, rat, feex, xayak dimbu soon digóor siteeg sànjakum lottal xasum kàdd dee ko naan. Tulak bayre warsëg ubbikook ngóora moo ca man. Ne day dox ci reen ak xawta, day génne ay rawaan. Tanaan réew mi daa rëb léegi, raas naa fu nekk sooy na seet wërsëgam fii def ni waa aaxiru zamaan. Ci biir dóor yi lan lay dóor ba ngay saf fëriñ nga xam jógoon dellu Tuubaa gën nga fi tabbi cib safaan. Ba muy geestu seenub njaago gàddu yatam di ñëw, mu daw dugg néegam tëj tanaa fii de lay fanaan. Fu Baay Seex di mujj ak njaago nég leen ko fekk ëllëg bu 7 heures tegee 25 wooroon de man nga naan. Bu 7 heures tegee 25 wooroon de man nga naan. Allahumma salli ala sayyidina
Ramadan.